Salaam Cheikh Bamba yaa am salaam, bare woote am nga ndam, siyaare naa la Bamba yaay kiram, doy nga ma Cheikh Bamba yow yaay ngeen gi amam, yaa ma gënal wurus ngalam, gàcce ngalaama Bamba am nga ndam, Bamba yaa man sa kanam te yaa man sa ginnaaw, yaa déggoog sa borom, loo ko ñaan mu def, loo ko wax mu ne waaw. Cheikh Bamba sa waay du ñee waayu keneen, du tiit ndax lu mu ragal nga ni ko ca sang.
Ana ñoom murit, ñoom murit ñëw na.
Parce que dese ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Ne bis bi noo ko waajalee?
Waaw, bis bi biñ ne auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba Xaadimu Rasul, parce que mooy sunu wasila, waaw, di sunu yaakaar tey ak ëllëg. Ba tax na lépp lu ñuy def ci àdduna rek, maanaam ñun moom lañ ciy jiital. Waaw, bés bi dafa nekk loo xamante ne mënul tuuti ci man, parce que àdduna ki la yëg rek moo la sonal, ki la yëg moo la sonal. Malgré sax man yii du samay yëf, ay grand théâtre yi sax du samay yëf, mais nit bu fekkee da ngeen a juddoondoo ci benn koñ gox, yarandoo fa, màggandoo fa, ba toll ni ngeen toll, mu dem ba nekk international ba àdduna yëpp xam ko, mu am bés bu toll ne grand théâtre at àdduna bi Sénégal ni mu yaatoo, mu choisir la ci yow ne la yaa ma doy comme parrain, kooku maanaam desalu la dara ci àdduna quoi. Affaire bi noonu la demee, moo tax affaire bi rëy ci man. Waaw, ma ànd koog samay mbokk ak samay xarit, wax samay dëkkandoo, parce que ñoom it aussi seetaanuñu affaire bi, seet ñëpp ñi ngi ñëw taxaw pour ñu def ko benn. Rafetlu naa ko daal, macha Allah.
Kon dañ lay bàyyi ñu doxal jëm Grand Théâtre.
Incha Allah problème ba ca biir ñu doo ko eggal li ñuy def bu soobee Yàlla.
Kon gars yi ñoo ko gisandoo dem noonu ba tey sama cameraman damay topp. Sama cameraman damay topp. Ah, kii nag dama koy jël ma lii. Sama kanam jël, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Jël ma sànce bi, wàcceel ci suuf. Wàcceel ma ba ci suuf. Ndeysaan, jëlal ci kaw. Maa ngi lay ziar, li nga sànce la.
Cu la.
Kon maa ñu doxantu.
Waaw, baax na.
Ah cum, sama cameraman jëlal ma fii. Ndeysaan. Ndeysaan, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi delloo.
Lu ngeen nar si bis bi?
Waaw, bis bi incha Allah xaaral ba ñu yegg fële.
Ñu bër ko ah.
Waaw, ñu bër ko.
Kon sama cameraman nee na ñu bër ko. Kon ñu jox dig daje. Grand Matar, maa ngi lay ziar.
Hello.
Yow mi xam naa ne yow ak Jaamaan yéen a dëkk, mais rek ñuy wax tuuti rek si Jaamaan.
Waaw, Jaamaan ñoo fawandoo, nekkandoo xale, màggandoo, fubalandoo, defandoo lépp, sama xarit d'enfance la, yaa ngi dégg. Muy waaju baax di Baye Fall. Waaw, taalibe Cheikh Fall la. Te muy dëggu, man mën naa ko seede quoi, Baye Fall la, xol bi rafet. Parce que li mu def nii rek moo koy firndeel. Fàttewul démb, xam na ne Weuz grand am la te ñoo fawandoo te lépp fi la ko fekk. Mu jël bés bu toll nii pare ne ko ko. Kon dañ koy ñaanal rek lu mu mën ren bu déwénee mu mën lu ko raw quoi. Borom bés bi sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay, luñ ko tuddee day man ne man lañ ko tuddee. Waaw, parce que lu dagg lu ne borom morom la, moromam lay fekk daal. Te am na yu bëri yu ma nekk say kanamam di lancement bi la rek, film bi jógagul. Waaw, Weuz Kébé na gën a góorgóorlu rek te tegu si yoonu siraatal mustaqim te xam ne dara jomm ko. Ak Cheikh Fall.
Nga waajal le 5. Kon tamit dañuy fekk si tamit ñuy ñooy waa Gunaas mbooloo gars yi.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar baax, di bëggee, di la wax ni bés bi bésu Gunaas mbooloo la, bésu Ousseynou la, kon bésu waa gox bi ñëpp la. Vraiment nekk na grand boo xam ne nekk na ci koñ bi, ci doxal koñ bi, lépp loo xam ne da ciy dugg tamit ñun fàttewuñu, parce que kon Gunaas mbooloo li ñuy wax rek famille lañu, te lépp li ñuy dem dañ ciy dem ak mbooloo ak gëm-gëm. Waaw, kon bis bu mel nii daal ñu ngi koy ñaan Yàlla egg ci jàmm ak salaam, ba duñ ci séntu daal ñu am ko ci daraja Seydina Mohamed daal. Di rafetlu yéen seen liggéey vraiment. Sànq ba léegi maa ngi leen di Waaw, Lifa TV.
Lisa TV.
Sànq ba léegi maa ngi leen di bàyyi xel nag ni ngeen di démarrer, macha Allah, Yàlla na kër gi jëm kanam ci daraja Seydina Mohamed. Ok.
Waaw, su wax yow la si wax.
Waaw, comme ni ko sama naataango bi waxee rek, xam nga Gunaas mbooloo moom maanaam kuréel la boo xamante ni si maanaam kuréel la bu dajaloo ñu nekk mbooloo. Xam nga mbooloo boo xam ne mbooloo bu gëm li ñuy def, mbooloo buy ànd ci dëgg, ànduñu ci naafeq. Moo waral sunu naataango bi Ale bi mu ñëwee wax ñu nañu dañoo am bés, suma doom nday Ousin moo am bés te bëgg naa Gunaas mbooloo feeñ ci. Xam nga ñu ne ko loolu dañ koy rafetlu parce que ay nit mënul ngay ànd ak nit mu am bés, bés bi jot nga ñëw accompagner ko. Doomu aadama loolu rek la mën a nit. Waaw, nit moom sa nit dëgg bu xewlee, man mii damaa xatoon tey réunion lañ jóge moom maak moom mii même nii instant biñ toll ni suba dañu amaat fu ñu war a xëy, mais dañu jaayante def sacrifice. Aji daanaka moo ñu ko jaral daal nañu sama doomu ndey dafa am bés muy Ousin. Ma ne ko grand bi de xam naa ko, mais yow moom loo nekk dañ moo waral tey jii suñu taxawaay te parce que Ale nit la boo xamante ni si moom tamit wax dëgg.
Ale mi xam ne moo géré ticket yi. Nekk si ginnaaw waa Gunaas mbooloo yëpp.
Voilà.
Grand Ale, ñu ngi lay gérer.
Voilà.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi lay ziar yow it bu baax a baax, di ziar Ousseynou Kébé mi nga xam moo xewle tey, di nuyu suñ président, moom mooy suñ président association. Tey buñ fi taxawee duñ wax rek, moom moo war na wax, mais buñ waxee moom la ñuy waxal, parce que Ousseynou fi la dëkk, ñu fowandoo, xamante bu baax, nekk ay xarit, ñu tuddee ko jaamaan, tuddee ko bis bu toll nii. Ñun kon duñ toog di laqatu wala ñuy nëbbatu, dañuy génn. Biñ ne dañuy génn, président non, dañuy dem, ñun ñëpp ñooy dem jàppale Ousseynou, parce que ñun xam miinante wuñu ak Ousseynou, mais comme que miinante ñoo yow rek, loo nekk ñu ngi ci. Moom waral ñoom ñëpp ñu génn def délégation bu rëy ñëw ni Gunaas mbooloo, lu waa Gunaas xewle rek Gunaas mbooloo par na pour jàpp ci loolu. Léegi nag comme que man dama nekk ci affaire ticket yi, damay bàyyi président mu sànni si ñetti kàddu rek. Man maa ngi
Kon waa Gunaas mbooloo ñu ngi leen di ziar, mais waa Gunaas mbooloo dama leen bëgg a laaj tuuti, est-ce que du ngeen ko jox mairie?
Mais ah, loolu moom loolu waxaguñ ci fi ne nii daal. Baydi Ba mooy maire yi, mooy maire Gunaas, ñu ngi koy jàppale bu baax, moom bokk na si ñu ko fal, te xam naa ne mi ngi ba si kanam, mais yàgg bawul dara.
Da leen bàyyi ba si kanam rek.
Yàgg bawul dara daal, yàgg bawul dara. Mais monsieur Baydi Ba daal mooy maire yi fu mu toll nii,
Ok.
Ñamal ko tuuti, ma ñamal la tuuti.
te ñoo ngi koy jàppale bu baax a baax. Voilà, yàgg bawul dara.
Gunaas mbooloo kuréel la boo xam ni ku bëgg lu baax da nga leen di seet parce que ay nitu détermination ñoo fi ne, nit ñu gëm seen bopp, nit ñu am ambition te lu ñu so mu ngi ci kanam te kanam ñu bari nañ xam kuy Gunaas mbooloo Ci.
Si kaw. Ok, daa jox gis noonu waa Gunaas mbooloo yëpp a ngi si ginnaaw tonton Ousseynou Kébé. Ñu jëm fan Grand Théâtre. Sama kerman da nga may topp ruq yi, ruq ruqaat yëpp laa lay wanle. Ñu dem. Waaw, gis nga gars yi, ah, car bi fees na ba pare. Ibrahima, maa ngi lay jaar.
Dem rek, dem rek, dem rek. Waaw, la 5 C du yomb tey.
Dem rek, waaw, dem rek. Gisee kii bi, ah mais
Waajal maam Cheikh. Waaw, jaa la ñu wax de ba faram njaareem ñun ay Bawal Bawal lañ moom. Waaw, ñëw taxawu ko rek bàyyi. Barke maam Cheikh, comme moom Baye Wàll la moom. Waaw, suñu wootee daal waa Bawol yëpp a ngi ñëw, comme moom waa Géejawaay ñëw rek sàggantuwaale ak moom mu dëkk Bawol, ñun ñu dëkk fa. Waaw, dinañ ñëw nag incha allah moom. Waaw, takk jóg ñëw, waaw, yëngal foofu daal, yëngal foofu daal.
yëngal foofu. Acca, yëngal foofu la wax. Kon sama kër man da nga may daal di topp ma arrière ñoo xali bu fii nii. Mooy moo xoolee fii nag waa Baxdaad moo fi ne, fekk fi ay joueur mu di kan, mu di mu ziar.
Maa ngi delloo ziar wér.
Maa ngi lay bëgge.
Waaw, delloo bëggee.
Damaa gis, xam naa ne fii da nga takk jëm la 5.
Waaw, côté yooyu la.
Côté yooyu la.
Waaw, côté yooyu la de. Non, luñ nar instant duñ ko waxee du neex, dañuy baax ba egg foofu rek.
Ah, kon ñu xaar surprise.
Waaw. Yee bu rëy sax.
Acca, baal ñu xaar surprise.
Laay laay la.
Benn at di Galaay mu ngi nii di ñëw. Galaay ngi nii, damay tey si loxoom ndànk laaj ko la muy. Ñu ngi lay ziar Galaay.
Maa ngi lay béggee Baye Fall.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Siyaar bu wér a wér.
Dafa mel ni la 5 ba nga jëm nii.
Waaw, la cinq.
Kan nga nar a yóbbu foofu?
Waaw, lu may yóbbu daa bari. Lu ma nar a yóbbu foofu, na ma gaa yi xaar te xam ne ñànkat ak mënta làqatu soos te nag wës bu wootee rek ñëppay ñëw. Barki Serigne Bamba, dañuy bàyyi lépp ñëw. Tey fee dina mel ni supp lañ ca tey. Tey du ma maye dara baa ban yegg rek yow.
Te dooñ si ñamal tuuti.
Dama koy denc.
Kon ñu bër.
Bër ko rek.
Kon nee na ñu bër ko sama caméraman. Ñu bër.
Yaa nga ca kaw.
Ey ndeysaan, combat baa ngi noonu dem ndeysaan. Ma ni bis bi kan moo aye? Ma di koko di tonton Ousseyn moo jóge Bagdad ñëw Gunaas, moo jóge Njaareem ñëw Ndakaaru. Jàpp jaa ngi noonu ndeysaan. Arfan mu ngi noonu. Gars yi dañuy yéeg di xëcc seeni malet, mais ñoo ngi noonu waa Lissa TV rek man lii émission si biir Njaga Njaay ndeysaan. Fii mooy tali bu mag, station tali bu mag a ngi nii Arfan. Grand Théâtre lañ jëm, ànd seeg télé bu mag bi de Lissa TV ndeysaan. Oh, lu musul am am na.
Maa ngi doog a dem Grand Théâtre ànd seeg kan ma ni DG l'incontournable, le jeune talentueux, ki bëggu askanam, bëgg mbokkam, bëggi doomam, bëggi soxnaam. Koko di kan? Koko do tonton Ousseynou Kébé. Ma ne ko déedéet kay, waaye Arfan nee na ma li ma nar a zoom, plan yi ma nar a jël, large, coupé, serré, drone. Ndeysaan ay bii télé, man xam naa ne bu ñu amee signal si satellite bi léegi mu neex. Waaw, ñoo ngi noonu si autoroute bi. Safoor, li lan la? Li mooy daw ku jëm Grand Théâtre. Ndeysaan, ambiance bu riis, sañse yu riis, nit ñu riis, ànd seeg télé bu mag bi di Lissa TV. Safoor, li lan la? Xanaa oto bu neex bay bornde. Ay sama caméraman bi li nga may zoom. Ndeysaan, ñu ngi noonu di wàcc, muy waa Médina Gounass, waa Gounass mbooloo. Ma ne gars yi ñoo ngi noonu arrivé na nag, ñu ngi fii si Grand Théâtre ànd seeg tonton Ousin, parrain bu mag bi, waa Gounass mbooloo, waa Bagdad, waa Médina Gounass 2, ñëpp a ngi noonu. Ndeysaan, sama gars yi dañ leen di présenté, dugg si bi rek, lépp a ngi noonu. Ndeysaan, ñu ko gisandoo de, billaay, ànd ak délégation bu mag bi ak parrain bi, ñu ngi noonu ak waa Gounass mbooloo. Ndeysaan. Baa ngi nii, ma ni parrain bu mag baa ngi noonu di temp di ñëw. Sama cameraman jëlal ma loolu, parrain baa ngi noonu di ñëw.
Sama vitamin girl, dama dof ci yow te ku mu neexul yaa xam. Yàgg naa la wanti jëf na yow rek laa am. Baby sama baay man fa laa jëm. Wax naa la ma gëstu man de baby yow laa gis. Bëgg naa nga xam ni sama xol bi yow lay miis girl. You my medicine, you the one that I've ever seen. Baby girl, tell me what you mean. My number one girl, my number one girl, sama vitamin girl, sama vitamin girl. Girl, my sorry, my way, girl, sama way. My number one girl, my number one girl, sama aspirin girl, sama aspirin girl. Ñibbisil girl, my sorry, my way, toogal sama wet. Sama vitamin girl.
Mayday ambulance, arrêt bi kër mort si but gaawe leen ma yóbbu urgence malaaka ma seet si big gis la tiit dootuma nit dëkk ci mbedd mi wër di nit lii du neen mën naa ko waat li jóge ci man du del si waat lett ma mbaa nga firi ma gël batare kase gi kupp ma jël fu ne ma xël lu ma dikkal yéeme na rëy na ba dane ma fël yóbbu nga xel mi fees xalaat yi dafa mel ni dama dee di dox kenn du faj sama maladie safatuma li ma àdduna jox foog ma bind te way la tege la kañ la taru nga jege na sirène foo ma woo ma wuyu la loolu doyu la.
May def ba gisaat
Ma ne gaa yaa ngi noonu di ran di ñëw ànd ak parrain bi. Ndeysaan, moo di tonton Ousseynou Kébé. Ndeysaan, waa Médina Gounass ñëpp a ngi nii. Xool ma xale yi, mag ak ndaw, kenn manqué wut. Xale yaa ngi noonu. Ndeysaan, waa Médina Gounass gaa yaa ngi noonu. Ndeysaan, jëlal ma xale yi, sànce yi riis nañ. Jëlal ma sama yaay boobu lim sànce, sama caméraman bi. Ndeysaan, yaay booy, maa ngi lay ziar, li nga sànce lan la? Caméraman bi ah. Aïssa, ziar naa la, mën naa bëgg a xam lan la li nga tax nga ñëw si bis.
Xanaa kon ñëw jàppale Kébé si bisam bi. Xam nga rek Kébé moom suñu waay la. Saraxe wee dara daal dañoo war jàppale ko daal, yaa ma gën a xam.
Maa ngi lay ziar kon.
Ci bés yu néew rek xale bi nga ne ma naada tooñ naa la baal ma please nangul sagal ma munoo ñàkk ci sama life bis ni ki tey man dal na dang ma jekku wan ma gis ni mënuma dem te bokkoo ci sama life yaay jàkk bi ñuy wër gis ci gooto.
Waaw gars yi, ñu ngi noonu di yéeg si kaw di war a fësal li xew si biir salle bi lépp ak waa Lissa TV, ànd seeg parrain bu mag bi di tonton Ousseynou Kébé. Kon gars yi, da ngeen ñuy topp ñu wan leen lépp. Aja suñ caméraman topp ñu. Ay sa moon la gars yi, sama gars yi, kii a ngi nii Ngolo Ka, maa ngi lay ziar.
Ziar naa la.
Bëgg naa la lan.
Non, tey suñ père Wos moo aaye quoi, xam nga. Waaw, borom baax la, gaan gaalem lañ nekk, mu dalal ñu jaam. Waaw, doon suñ père. Waaw, lu mu am bokk ak ñun. Su aaye nag il faut ñu ñëw wane suñ bopp. Su jaree fecc sax tey dañuy fecc.
Ambiance bi si kaw.
Waaw, lépp ay am lu mu jar rek dañ koy def.
Man topp ma ma yóbbu ma la faneen dox ba si kanam. Maa ngi laa ziar.
Ça va grand.
Man naa xam sa teewaay fii.
Tonton Kébé moom fi indi woon. Mais nit ku baax la.
Ñun à chaque fois suñu buntu kër lay toog, moo ñu invité daal. Man c'est la première fois que je viens ici genre, te aussi kii di woy aussi sama fans la, loolu moo tax.
Kon tey dina neex.
Dina neex fii day.
Waxal dina mel ni tuq sa sët bënn saañ ba réer.
Dina mel ni tool daal.
Dina mel ni tool. Kon sama gars yi topp leen ma, nee na dina tool. Dina mel ni tool ndeysaan.
Toppandoo ma duggalam ci roy beneen xeetu life, weddi li ma doon weer topp sama bakkan. Waay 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 waay. Léegi dem naa ba xamatuma man maay kan.
Jërëjëf Sëñ Bamba, loolu rek kay dëgg. Maa ngi bëggee ñëpp tey bëggee waa, maa ngi ziar ñëpp, di bëggee waa Diourbel, di bëggee ñëpp.
Jërëjëf Jantal Baye Fall. Jërëjëf, jaajëf.
Bamba rek la ñu am.
Jantal Baye Fall.